Aleykum mbokk yi, tey la dibéer 16 ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru juin ci atum 2001. 16 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere tere ak wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga def dund gi muy ndollan ñeel ma ci wépp yiw, Yàlla na nga def dee muy nooflaay ñeel ma ci wépp ay. Allahumma ja'alil xayaata ziyaadatan lii fi kulli xayr wa ja'alil mawta raaxatan lii min kulli shar. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ixtanim xamsan xabla xamsin, na nga màng juróom ci sag dund njëkk juróom di ñëw. Shabaabaka xabla haramik, na nga màng sag ndaw ci def lu baax njëkk màggat di ñëw. Wa sixataka xabla saqamik, na nga màng sag wér ci def lu baax njëkk wéradi di ñëw. Wa xinaaka xabla faqrik, na nga màng sag am alal ci def lu baax njëkk ñàkk di ñëw. Wa faraaxaka xabla suxlik, na nga màng sag yaatu muy sag am jot ci def lu baax njëkk soxla yi àddina yi di ñëw. Wa xayaataka xabla mawtik, na nga màng sag dund ci def lu baax njëkk dee di ñëw. Xadis bi Alxaakim moo ko nettali. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 28 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 37 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 37 simili, timis 19 waxtu wu tegal 39 simili, gee 20 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 43 simili, di so 19 waxtu wu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.